Jee Astu li mu wax.
Ñëpp gis nañ fi Ousmane Sonko, gis nañ fi xalif général yi, ñu leen taaj di leen wax lu ne. Man heureusement samay mbokk. Te nag kaay ma wax la dara de, képp ku ci woo Ahmed Cissé baa nga woo Tunkara, gis nga ñoom dañ maa woo man mii téléphone. Bu ma leen waxoon wax, man maa ne du ma wax ci presse. Su ma waxoon na ñoom tey, lépp lu leen nit ma sa wax danañ ko teg. Man maa la wax lii, parce que képp kuy wax ñoom ñu ngi la enregistré. Lépp lu leen nit mën a wax dinañ ko teg. Te nag kaay.
Jee Astu, bismillah nag, yegg si nga ci xew li. Nga ne Cheikh Ahmed Cissé daf la woo téléphone. Bismillah. Yow dafa mel ni dama la doon wër far nga indil ma sa bopp àddiya. Jee Astu, dangay fen. Man musuma laa woo, musuma am soxla ci woo la, musuma itte woo wax ak yow. Te preuve boo indi ne man jéem naa laa jokk, keroog ma tëj suma live. Man Cheikh Ahmed Cissé bugguma wax ak yow. Mais ma ñëw nag, Pendo Guissé moo ma woo téléphone ne dafa gis ay dagg-dagg. Mu ne ma Jee Astu suma nit la, balaa nga ci wax danga ma war a woo. Ma ne ko awma lu may wax ak yow. Pendo ëpp ma ko làmmiñ, li may wax bu ci benn fen rek na génne wax ma dëgg. Suma sœur la, suma nawle la. Ma ne ko awma lu may wax ci Jee Astu ba di la woo. Moom Pendo mu ne ma jee ku baax la nanga. Ma ne ko suma yoon nekkul ci loolu, lijjantiwuma mbaaxam ak mbonam. Man suma focus mooy xale bu jigéen bi, injustice bañ ko laal. Man loolu laay xeex, mais awma soxla ci Jee Astu. Mu ne ma dinaa la jox benn numéro, kooku wala. Ma ne ko soxlawuma loolu. Lii laa wax ak Pendo Guissé. Dabanaar a ngi toog, Saliou Mbaye a ngi toog suma kër Amérique. Suma ordinateur bii laa wuyu. Man duma enregistré, mais Pendo dama ko ëppul làmmiñ, gënuma ko dëkk ci dëkk bi. Bu ma fenee na génn damay fen. Kon yow sa nit moo ma contacté, mais man contacté wu ma sa nit parce que soxlawu ma wax ak yow. Muy benn. Ñaareel ba, oustaz Mouhamed Mbaye di suma xarit woo ma téléphone na ma Cheikh Ahmed dama bëgg nga tey. Ma ne ko oustaz yow yaay tey, parce que dangaa màndu, ragal Yàlla, xamoo ci mbiri àddina dara, may ma ma réglé lii. Mu ne ma man xaw ma Jee Astu, moom oustaz Mouhamed Mbaye, xaw ma xale bu góor bi, yow laa xam, yow la ma Yàlla booleel, bugguma sa gàcce. Ma ne ko lii gàcce amul ci, ndam rek. Mu ne sa rakka wax ak moom, nga woowaat ko wax ak moom, moom moo bëggoon ñu wax. Xam nga li may wax yëpp tudduma lii, man ku ma tudd duma la tudd. Kon Penda Guissé moo ma woo ngir yow, oustaz Mouhamed Mbaye woo ma ngir li ñu sekk. Bëgguma wax ak yow. Te nandite laa nandite boo xam ne bu mii toog amut lu ma jox, xale bu jigéen ba amut lu ma jox. Man su ma déggoo woon ak yow ni ma la mënee défendre, kenn mënu ko ci Sénégal. Man su ma neexoon coow li jeex. Man su ma nekkoon sa boor, ñii duñu yegsi fii. Mais dëgg daf ma gënal alal, ngor daf ma gënal sa bànneex yow. Kon soo waxee maa ngi lay jéem a woo, da ngay fen. Jee da ngay fen, da ngay duul, yow waxuloo dëgg. Fii mu nekk nii, yow soo bëggoon lépp jeex, kenn rek nga mën a am, mooy jëmm ji toog, Cheikh Ahmed Cissé. Waaye man jaayuma nag, man dama jaayut, dama jaayul. Kon sa audio bii dangay fen lii.
Te nag kaay ma wax la dara de, képp ku ci woo Ahmed Cissé baa nga woo Tunkara, gis nga ñoom dañ maa woo man mii téléphone. Bu ma leen waxoon wax, man maa ne du ma wax ci presse. Su ma waxoon na ñoom tey, lépp lu leen nit ma sa wax danañ ko teg. Man maa la wax lii, parce que képp kuy wax ñoom ñu ngi la enregistré.
Tunkara moom Tunkara la. Ousmane Tunkara mën na waxal boppam, man suma affaire nekkul ci Tunkara. Mais man jéemuma laa woo, bugguma laa woo te duma wax ak yow parce que awma lu ñuy wax. Ba nga defee la nga def sa mbokk moo bokkal benn ndey laa xam ne kii jarut xaritool. Man duma xaritoo ku jàpput mbokkam. Ku sa baay bokk ak baayam ndey ak baay faatu sare, ñu koy wax kase maabu, nga boole kook sa jëkkër pour déporter ko, nga pare jël koo xam ne yow ak ndeyam yéen a nàmp benn ween. Man duma xaritoog yow, nandite la. Man balaa nit ñi di yeewu, yeewu naa ba sangu ba départ. Man wuruma la. Sooy woote importance ca biiri famille, génnee ci Cheikh Ahmed Cissé. Fii mu nekk nii nag, lépp lu ma la doon bañal tey dagg naa ko. Maak yow ñoo nekk Amérique, man ak yow ñoo nekk Amérique. Bés ni ki tey fii ma toog nii, dinaa ko gatsa gatsa ak yow ba xaj bi tëdd. Billaahi wallaahi tallaahi, nekkatuma fi sa di chercher di midi ak une heure, doxuma ci. Comme man ngay fenal ne maa la bëgg a woo, man ngay fenal. Bés ni ki tey nag fii ma toog nii, man ak yow gatsa gatsa. Te fii du Sénégal de, loo gis ne du dëgg rek woo ma tribunal. Man boo ma wooyee ma jox la suma numéro, jox la suma adresse, ma wuyu si la yow. Te ji ku Yàlla namuta toroxal du la tooñloo ku la mën, waaye ku Yàlla namuta fay du la liggéeyloo ku mu gërëm. Xam nga suma objectif, c'est pas toi. Man musoo doon suma objectif. Xale bi ak justice laa doon xeex. Mais léegi nag comme nga ne man maa la bëgg a woo, nga bañ, maa bëgg a jokkoo ak man nga fenal, man nga sosal. Bismillah. Jee dina mel ni championnat Angleterre jamono Covid. Dina gudd de. Dangay fen. Sa pendoo gise mi moo ma woo na ma bala ngaa wax ci suma nit danga waroon a woo. Ma ne ko awma soxla ci sa nit ba di la woo. Mu wax ma ne ko pendoo, li may wax ak li ngay wax du benn de, man taluma Jee Astu. Mu ne ma dinaa la jox benn numéro, loo ci bëgg a xam mu xamal la. Ma ne ko bugguma. Bii du yooyu de, mënoon ngaa am ci Ousmane Tounkara rek, mais man dama am làmmiñ te dama ko licence. Man suma làmmiñ bi dama ko licence pour 2000 ans. Lépp lu ma war a wax rek am naa ci droit. Nga ne man ngay fenal di ma sosal ne man maa la woo. Bismillah. Loolu dina neex. Bul am problème ci loolu. Ana yeneen audio yi. Bugguma tamit ngeen fàtte. Yow Jee Astu, xamuloo ne ni nga ñëwee Amérique ba ni nga dugalee sa kayit ba ni nga amee passeport ba everything yëpp leen teg suma digg loxo bi. Ma màndo tudduma la because Amérique ku ne sa soxla lay régler. Nga ne man ngay fenal. Sant naa leen, gërëm naa leen. Incha Allahu, combat bi suma combat la ba keroog bu ñii di amee ndam. Encore une fois, su fekkee dëgg rek moo tax ma di ko def ak xeexal nit, Yàlla nañu ci Yàlla may ndam. Bu fekkee noonoo Jee Astu rek la ak jéem koo toroxal, man mii suma bopp Yàlla na ma Yàlla toroxal. Bu fekkee ne Jee Astu moo nekk ci dëgg, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Man fii laa ko topp, ci lii laa ne, ndax gumbawuma, làmbatuwuma, xam naa ci li ma ne. Waaye loolu nag su lii paasee, comme man ngay fenal, nga ne man maa la jéem a woo, amul problème, loolu dinañ ko régler, loolu man ak yow la, loolu amul benn problème, dinañ ko régler. Yéen a ngi saraxe fu ne nag, yéen a ngi dugg ci lu ne. Sénégal googu, man Cheikh Ahmed Cissé amul lu ma fa war a mën a ump wala bariwut, waaye bugguma ñaar yi jaxasoo.
Dinaa la wan ne duñ ma fenal, duñ ma sosal, te man awma soxla ci yow. Loolu moom di nga ko xam moom. May ma tuuti rek ma ñëw. Loolu moom bu ci am sax ñaari xel. Man Sénégal dafa neex.
Du dëgg, du dëgg, lu mu wax yëpp du dëgg. Sama kër maa jënd terrain bi, maa tabax ba mu egg, waaw.
Papi xale bu jigéen bi mu ne liñ ne Jee Astoo ko tabaxal, mu ne du dëgg, moom moo jënd terrain tabax ba mu yegg. Déglul leen ko seen bopp.
Du dëgg, du dëgg, lu mu wax yëpp du dëgg. Sama kër maa jënd terrain bi, maa tabax ba mu egg, waaw. D'ailleurs sollicité na woon naa ko sax, man dama ko ne woon sax mu lebal ma xaalis ma tabax, bu kii may fekk ma fekkoon ndànk-ndànk. Mu ne ma moom yaayam daf ko tere sax leble parce que su du ci am lu ko neex. Saa bu leblee xaalis du ci am lu ko neex. Loolu la ma tontu, waaw. Boo ban kër la may la tabaxal? Kër gi maa ko tabax ba mu egg. Des na sax ci kii bi laa karole ci biir, ma ra kii peintre si kii, mais des na ma ñaar néeg nga xam ne karole.
Kii dafa bind mu ne du dëgg, ñoo bokk koñ, papaam moo tabax kër gi ba mu pare. Kon yéen ñiy wax naan Jee Astoo tabaxal Abdoulaye Jiba mi kër, du dëgg. Paa bi moo audiool boppam, yéen a ngi dégg audio bi.
Ko raax kii amul peintre, mais raax naa ko ñetti néeg ak sa salle de bain. Ci extérieur sama kër kii raax ma ko. Mooy wax ne kii moom kii dee fen, lépp lu muy wax dee fen. Bon, musu fi teg tànkam sa Kaffrine sama kër, xamul sax lu fi xew. Moom yaa si sax xamul sama kër bii fu ma nekk nii, xamu ko, waaw, xamu ko. Xam nga kañ la fi gëj Kaffrine fii? Avant 2014, avant 2014 la fi gëj. Kooku daa xam lu xew fi. Te mi fii maa ngi tabax, commencé tabax 2018, février 2018 laa commencé tabax. Ma dem ba rasé, ma arrêté, ma am rappel, ma dugalaat ko foofu en 2020. Boobu laa tabax ba ma kuule, ma ko kuule la dugg, waaw. Boo paregul ndànk ndànk ma kii deux mille kii encore 2023 ma daal di def boobu tabax ma sax balcon bi. Boo laa tabax balcon bi ak escalier, case de escalier ma dugg. Moom mooy wax ko ne moom daa xam sax man sax boo ko soo ko laajee est-ce que xam nga jëkkër ak kii sax dina xam wa xaw ma su buggee wax na lay wax dëgg, xaw ma sax.
2014 nga gëj, mu tabax 2018. Foo demee këram? Nee na yow xamoo ko sax. Donc dafay fen. Seen yonent bi day fen. Waxu dëgg, waxu dëgg tey, waxu dëgg suba. Tabaxalut kër gi de. Paa bi moo tabax këru boppam, moo ci góorgóorlu boppam. Moom yaay ji la bokkal, paa bee tabax këram. Salaamaaleykum, ana sa tante? Dafa bëgg a wax ak man.
Non, mu ngi France, dafa bëgg a def appel, dafa appel comme.
Xaw ma numéro am, yónnee leen ma numéro am ma woo ko.
Xaaral ma yónnee la numéro.
Ok. Paa bi ci boppam régal no Orange Money ak Wave bi. Non, numéro bi Orange Money la ak Wave. Ku mën Orange Money dugalal, ku mën Wave dugalal. Ku mën Orange Money dugalal, ku mën Wave dugalal. Non, waay waay waay, yow Jee Astu mi lu ko dal?
Du dëgg, du dëgg, lu ma wax yëpp du dëgg. Sama kër maa jënd terrain bi. Maas kontaan naa, kontaan naa ci sorti bi nga kii. Ma leen ñaanal Yàlla, Yàlla, Yàlla dëgëral taxawaale, Yàlla, Yàlla may la jàmm. Waa genre yi lañu bëgg, ñoo xam ne ñu waxkat dëgg lañu bëgg. Dëkk bi bu amulee waxkat dëgg, dëkk du dem ci kanam. Toujours ci kii lay nekk.
Ndeysaan.
Kontaan naa ci.
Mais voix wu paa bi daf du leen jox ku dëggu. Man daf ma jox nit ku dëggu daal paa bi. Su ngeen xamee nit, ngeen gis ko bu ngeen déglu ko bu baax.
Voix bi daf may jox nit ku bëgg nit daal. Franchement, man moom loolu la ma jox. Xaw ma nag yéen. Paa bi nuru na ma ko jullite, ku dëggu.
Li nga sorti bi te wax nga dëgg, lu am nga wax. Waaw, gis nga xa ndaw si ñi wax ni moom moo ma tabaxal kër, moo tax kii moo tabaxal xale bi yaayam kër. Man de sama kër foofu la xale kii bi, foofu laa nekk, suñu foofu lañu famille nekk, te kër gi pareegul ba léegi, pareegul. Sama doom moom daf ma ne: "Papa, léegi jartul nga def prêt pour tabax kii kër. Def nañu tontine fii, ku teg 6 millions ngay am." Mais kii nee ne tata, nee ne tata la koy woye, tata asu nee ne day xaar ba ñëpp kii tegi, ku tegi moom day garder xaalis ba ñëppi tegi, mu doog a commencé envoyé kër xaalis. Am na jamono yoo xam ne sax man woote na fii pour kii ne dañu bëgg a wér kii xaalis parce que teg bi pare na. Ma ne ko su fekkee ne kii na léegi, man am naa banque de l'habitat, man foofu laay fayeeku, am naa compte foofu, te xam naa banque de l'habitat am na New York. Léegi demal, mun ngeen dem, ma jox leen sama numéro compte bi, ngeen dem verser ma, dugal ma foofu xaalis. Mu ne non, non, xaalis bi, xam nga xaalis boo ko dugalee kii dañ lay jàpp xaalis bu bëri, boo ko dugalee ci compte tubaab américain yi kii wuñu dañ leen.
Allo, waaw.
Waaw, dem dem après mu woo kii ne yéen sax seen kër ñaata ñoo ko mën a kii. Ma ne ko sama kër même bu amee 6 millions, 3 millions.
Duy wóor yow tamit suma téléphone yi, wax ma numéro bi ban la, ma mun koo dugg, duma laal lien.
Mu ne ah, Astou Djiba am na chance parce que moom comme ab waajuram am na kër, am nañ kër pour egg.
Oh, gis naa ko, dinaa ko jël, dinaa ko laal, gis naa ko, dinaa ko laal, ok.
Lu des ngeen utal ko terrain bu baax foofu, place bu baax ngeen jël.
Waa yéen, suma live dafa war a couper nii. Lii lan la nii? On est bul. Ah, toog ngeen bañ war maa signaler. Ku def lii? Xaaral ma woo kii. Man ngeen di signaler. Allo.
Waaw, na nga def?
Maa ngi fi, yow nag na nga def?
Dama nekk en direct wala?
Waaw.
Waaw, man tante kii la, mami la.
Ok, loo bokk ak mami?
Am sama yaay mooy Awa Faasa, mooy moo ko may na gay yaayu jee asu ñoo bokk benn yaay, yaay Ami Diouf. Sama sœur mooy Aïcha Sare, moo nekk ak yaay Cheikh jee asu, yaay Cheikh quoi, jee asu.
Ok, maanaam yow sa yaay ak yaay Jee Astu Sere ñoo bokk ndey ak baay?
Mooy Awa Déedéet, moo bokk yaay.
Ok, sa yaay ak yaayu Jee Astu Sere ñoo bokk yaay?
Waaw.
Ak yaayu mami tamit?
Ak yaayu mami, waaw, yaayu mami ak yaayu ak jee ñoo bokk benn yaay ñoom.
Ok, yaayu mami ak Jee ñoo bokk yaay. Léegi yow sa yaay?
Sama yaay ak yaay ñoom jee ñoo bokk yaay.
Ok, léegi
ay doom ndey la ñun ñëpp. Ñoo bokk benn yaay, ñoo bokk benn yaay ñoom ñëpp.
Léegi comprendre neen, yéen ñëpp seen yaayee bokk yaay.
Waaw, mooy ajaratu me kii Cheikh Anne.
Yow kan moo la jur yow?
Awa Faasa.
Awa Faasa moo la jur. Kii kan moo ko jur? Astu?
Jee Astu, Meyna Gaye.
Jee Astu Meyna Gaye moo ko jur.
Waaw.
Léegi mami mii ñu delloo Nicaragua, moom ku ko jur?
Ami Diouf.
Ñoom ñett ñëpp ñoo bokk yaay?
Ñoo bokk Ami Diouf. Je pas compris, nga ne kan nga ñoo bokk yaay?
Yow sa yaay nan la tudd?
Awa Faasa.
Awa Faasa. Yaayu Jee Astu nu mu tudd?
Meyna Gaye. Ñoom ñaar ñoo bokk yaay.
Meyna Gaye.
Waaw.
Yaayu mami mii ñu delloo nu mu tudd?
Yaayam Ami Diouf, Meyna Gaye mooy yaayam.
Non, mami xale bi ñu delloo Nicaragua, Astu, yaayam nu mu tudd?
Ma Ami Diouf.
Ami Diouf la tudd.
Waaw.
Ok, Ami Diouf kan moo ko jur?
Meyna Gaye.
Oh, ok, Awa Faasa ak Meyna Gaye ñoo bokk yaay.
Ñoo bokk benn yaay.
Meyna Gaye Ok, Meyna Gaye moo jur Ami Diouf.
seen cousine la ñoom ñëpp. Waaw, ak yaay Cheikh Jee Astu, waaw.
Ok.
Léegi mbokk gi leer na.
Waaw, man damay woote parce que dama gis man moom duma benn apprenti jeeg, wax dëgg Yàlla. Damay woote parce que dama gis ñu bëri di wax di wax di wax te bokk ko li nga xëy temps yëpp mbokk bi kenn waxul. Man moom Jee Asuma defaruma dara te du ma defarul kenn dara. Du kenn nag, amul kenn koo ne jëlee na ma kër, amul kenn. Tantam ñëpp dañoo dund ba dee te kenn am si kër, ñëpp a duwe. Maa ko wax, man maa ko ma ragalu ma mu may déglu, ma ragalu ma ñu nga audio yi nga dugal sànq nii dugal suñu groupe famille dina paate naan ko wax ko wootee Cheikh Ahmed, man ragaluma kenn. Dee as nag bu dee moom sa moom Samba Àllaar la, mu nekk mu naqare ko Samba Àllaar la. Man loo mënu comprendre mooy kenn bu jógul taxaw di défendre Ami Diouf. Bu ñuy wootee ñëpp def ay interview si Sénégal foofu noonu da leen di fay, ñoom ñëpp lay fay parce que da nga yow yaa wax que amul benn mbokk bu ko défendre. Et man d'accord ma waaw ñu mbokk bi ko défendre ñëpp dafa fay. Man nag mënumaa fay ndax maa moom gëj nañ déggante plus de 10 ans, aw maa moom benn right, aw ma moom benn affaire, dafa bon. Maa tey maa ko wax, mu may déglu, maa ko wax, ragaluma lu may wax.
Maanaam su ma la déggee yow li la naqari.
Man sama sœur mu ngi foofu noonu, mooy Aïcha Sare boobu noonu. Mooy sama sœur, ñoo bokk benn yaay. Awa Fass moo ñu jur, mi ngi si kër googu moom Jee Asu. États-Unis foofu noonu. Xam nga seen site, xaw nu mu tudd, fa la nekk. Sama sœur dafa ma bàyyi ndax Jee Asu. Tax ma yaay ñaar doom la am muy kooku ak man. Dafa dem dafa ma dëddale sama sœur moom bokk ndey ak baay. Astafurlah ba booba bokk yaay. Waaw, man nag as mami maa ngi déggante ak moom, lu ko dal dafa ma metti torop ndax ba man Cheikh Ahmed. Man am man lu ma mënu comprendre mooy xale bi dafa feebar, amul problème, dafa am dafa daanu ba bopp bi am problème, loolu teetul trauma crânien. Tubaab moo ko mën faj, olof mënu koo faj. Doo bàyyi ko États-Unis mu faju. Deuxièmement mooy bu xale bi ñëwee Sénégal, dafa ñëw, xam nga ñëw Sénégal slip la andi ak lu mu sol yére, andiwul sax valise. Moo ko tey, lu mu def yëpp moo ko tey. Kii dafa bon, moo ko tey.
Maanaam dégguma la, bi xale bi di ñëw silib rek la indi.
Andiwul valise. Te bu xale bi fekkee dafa am ay feebaru rab, pourquoi moom mënul bàyyi ba kii papier bi génn mu andi ko Sénégal, comme ça xale bi mu ñëwaat faju ko ñibbi si waat États-Unis? Pourquoi mu andi ko sans kayit? Parce que xale bi mënu dootu ko jëriñ, ndax xale dafa am jëkkër, mënu ko jëriñ. Moom daal esclave doon wër. Xale bi am na jëkkër, war dem sëyi, bu demee sëyi elle va perdre, du mu nekk si terminage këpp suuf. Dama mer sax, mënu ma sax wax ndax mer. C'est pas normal, c'est pas normal. Man yee Astou Sarr bu naawee man naaw. Sama yaay ak yaayam ñoo ko benn ween. Mais lu mu def dafa ñaaw. Dafa ñaaw torop, dafa ñaaw. Amul benn mbokkam bu jee Astou Sarr jëndal kër, maa ko wax. Sama benn tante Aji Faasa dee na ndeysaan il y a 2 ans. Aji Faasa feebar. Alaaji mooy kii di joué, pa bi joué théâtre, nu mu tudd?
Démbi, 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 Démbi.
Du Démbi, Démbi jël na Démbi ñaari kër, du Démbi. Keneen ki bàyyi ili feebar. Barki Yàlla mu yónnee Aji Faasa 50 000 pour faju, yónnee Démbi 500 000 le même jour. Kii dafa bon.
Maanaam xaaral, maanaam tantam moo feebar wala sëram?
Tantam ku bokk ak
Tantam moo feebar, ku bokk ak yaayam benn yaay, mu jox ko 50 000, may bàyyi ili 500 000.
Voilà, tantam dee, mu yónnee ko 100 000, mu dajal Démbi ba jëndal ba reyal ko nag, reyal ñëpp nag. Tantam 100 000 francs la ko yónnee. Kii ku bon na, man maa ko wax, maa tey sama mbokk yëpp ñoo ngi may wax suba ba tey. Moo ma ko muñ, damaa sonn, deret moo ma yëngal, dafa sonn. Kenn défendre Ami Diouf, Ami Diouf deful dara.
Dëgg la.
Kenn défendre Ami Diouf, c'est pas normal, parce que c'est pas que jéem am xaalis moo tax ñu koy défendre. Dañoo war a défendre ñëpp, ñun ñëpp ñoo bokk benn ween. Bu jee naaw damay naaw, Ami Diouf naaw damay naaw. Donc amul que damay génn di défendre jéem di bàyyi Ami Diouf, loolu affaire de seytaane naa fekk la tudd loolu. Dañoo ñoo naa fekk. Am na dafa naaye suuf ñoom jeeg ba pare ñii di wax yëpp yëpp yëpp, jeeg ak Ami Diouf ñoo bokk benn yaay, bu ñu jubóo suba kenn du ko fekkee. Man daal bu doon man maay jee, damay dem baalu ji ak ñooñu publiquement si télé bi, xaw ma si rajo bi, ba pare delloo xale bi ay këyitam.
Dëgg la de.
Parce que dafa ñaaw nga delloo xale bi ay këyitam. Te histoire bi yow si kase maabo loolu moo am, xale bi moo loolu li nga expliqué noonu, loolu moo am.
Kase maabo man xaaral, xanaa jee moom dafa fàtte ne man maay sëriñ ñu nan tey, mais dama sincère ba pare dëggu nekk ci li may nekk, moom du suma objectif. Waaye nan la duggee Amérique, fan la jaaroon, keroog bañ ko génnee Ci loxo kan la dem, kan moo ko fat, nan la defee arrange marriage ak kam sëyal ci wàllu américain ba am kayit ba jëlee Ablaye Bey jëkkër ja Europe ba indi ko. Ak Ablaye Dem, Ablaye Dem ak Kasema ba mi nga xam ne seen ñaari baay a bokk ndey ak baay, lépp laa xam, mais moom du suma objectif.
Ablaye Dem, Ablaye Dem ko tudd Ablaye Dem, Ablaye Dem.
Comme moom ma fenal nag ne man maa ko bëgg a woo, dafay fen, man aw ma soxla ci woo ko. I don't wanna talk to her.
Nee na yow ak Tunkara yéen ñi wax ngeen ko lépp, ku leen woo yëpp ci suuf en sous-marin da ngeen koy wedde tôt ou tard. Ñoom ñoo ko wax, ñoo ko wax, maa ko dégg.
Maa ngi amee audio bi, maa ngi amee audio bi.
Waaw, voilà, moo ko wax. Man dama nëbbu sax ba may envoyé message sa audio naan la didi la jël ma, jël ma. Sama ay mbokk ñoo ngi may woo ku ma bañ a wax, te ñu ma doon woo yëpp def nañ ay interview, jëluma si kenn parce que c'est pas normal. Lu ma bokk ak Jee moom laa bokk ak Ami Diouf. Asu sama doom la, ñoom ñëpp asu seen doom la. Ñu bàyyi asu benn asu di far boo xam ne ki leen di may ay 50 bi ay 100 dem di bay ay yeneen doomu xaram si mbedd bi ay kër ak ay oto. C'est pas normal. Ni nga booy defar ngay defar sa waa kër ba ngay defar waa mbedd bi. Amul benn mbokkam bu am kër laa la wax, du ni jaayam, du tàntam, du dara. Même ndayam bii gaañu may na gay sa kër bi turu jee asoo fa ne, turu may na gay newu fa, mayul kenn dara. Waa mbedd bi lay may di wanew. Dafa ñeme sëñtu, yàlla ma sëñtu sax ma dee man tukki xam yow. Voilà.
Ma yow suba dinaa la jël, dinaa enregistrer sa numéro, ñu gën a waxtaan incha allah.
Li nga
Dama war a am programme ak DJ Yves nii 7 TV ca laa war a dem nii, foog ma yéeg ci kaw sañse lu baax, tàqale koog suma xarit bi, suma gan gi.
Waaw.
Mais suba dinaa la woon ñu gën a waxtaan yaatal, mais lenn dinaa la ko waxaa, Sénégal yépp a fier.
Am xaaral ma wax la ma tamit am na sama benn cousine bu ne ki yoo tudd Mame Marème Astou Faye, mu koy wooyee Mame Marème, moom doomu aji la. Nee na moo wax la bëgg na la, bëgg na dugg sa live, mais mënu dugg na amul TikTok.
Non, numéro bi rek baax na, ni nga duggee nii rek baax na.
Comme ça famille bi yëpp dégg ko.
Léegi xam nga nu ñuy def, dama bëgg nga comprendre ne sénégalais yi ak gambiens yi, mauritaniens yi, nit ñi ci boppam kontaan nañ ci yow. Lan moo tax ñu kontaan ci yow? Mooy ne yéen ñëpp da ngeen bokk. Jee Astu am wërsëg def lu ñaaw lii Ami Fay def ko doomi Ami Fay, Ami Diouf def ko doomi Ami Diouf, ñëpp ànd ak moom.
Ami Diouf, Ami Diouf.
Jee Astu di toroxal Ami Diouf, di ko xas, di génnee ay audioom. Wax jooju noonu den doon xaar ci famille bi. Kan mooy sauver famille bi? Kan mooy ñëw wax dëgg te Yàlla tax? Lii nga wax nag dëgg la te Yàlla tax, mooy ne Jee Astu dafa juum, na jéggalu, fay gel bi xaalisam. Yow yaa indi crédibilité famille bi, ñoom ñëpp jaay neen seen ngor. Mais nag am na lu ma déggu de, nga ne Jee Astu tabaxalul kenn kër ci famille bi, wala maa la déggu?
Bu fekkee am na ku mu tabaxal kër, noo jox kayitu kër gi. Tabaxul kenn dara dara. Maa ko wax tabaxul. Nee naa la am na benn sama benn tante bu dee faat paasa dese, yaa ngi ko Yàlla yërëm. Ba muy dee dafa doon loué ba jour bu muy dee. Daaw la dee, daaw daaw.
Mais ñi génn ne moo leen tabaxal kër, sa tante yooyu nag,
Tabaxul kenn dara. Ban tante?
jigéen yooyu génn ne moo ñu tabaxal kër.
Man sax benn tante moo ma dese, dafa ma wax turam, moo ma dese, ñëpp a dee, kenn ma dese kenn.
Non, sëram yi génn ne moo leen tabaxal kër nag.
Waaw, danañ jox titre kii, titre foncier, ñeen xool moo fa nekk.
Yow moom sa France yi waa waa
Xaaral ma wax la Cheikh Ahmed, Cheikh Ahmed, sama maam bu muy sama maam en 96 daf ñoo mayoon kër, man ak Aïcha Sare ak yeneen suñu cousine Touba. Xam nga Touba am titre foncier, temps yooyu titre foncier mu amoon. Barke Serigne Babacar bi ma yaakaar jee dama koo mere, mu dem manigance ba sàcc suñu kër, ñun famille, suñu kër famille, dem tabax ko Touba. Daaw la si heure bi ma ñaana ko ba sama yaay seex la, ma ne ko yal na ma Yàlla àtteeg yow. Loolu moo ma metti ba tey. Jee gisagul dara, wallahi gisagul dara. Sama maam la war, maam ku jur yaayam la war.
Non, xaara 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 xaara, maanaam maami jeey bu jur yaayam moo leen mayoon kër Touba, ngeen bokk ko.
Touba marché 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 Binta
Jéey régler papier yi ba am ko, maanaam jéey régler papier yi ba am ko. Yéen mu jël alalu ndono, nga xam ne bokk na ci juróom-ñaari bàkkaar yi gën a bon, mu jël alalu ndono tabax ko, mooy kër gi mu dëkk Touba nii.
maa ko yor. Amul papier, papier moom maa ko yor, man maa yor papier bi. Mu jël manigance ba def ay faux, xam nga faux papier, dem jël kër gi jënd ko 4 millions. Kër gi jar xam ma ñaata millions. C'est alors nit ku dee maa la may boobu. Sama waa kër yaa ngi may dégg, je n'ai rien à foutre, maa ko wax.
Maanaam yow yaa am papier kër gi original, moom mu lijjanti ay papier am jaay kër gi.
Mun naa la envoyé suma audio yu ma envoyé ay sëram ak ñëpp. Ma ragaluma lu may wax. Sa alalu nit ku dee la jël def ay manigance. C'était en mai de le 20 mai 2020 la woon, 2024, astafurlah, dafagul sax un an yu mat.
Bu nga weddee nag, bu nga weddee ma xam sant Tuba Jeeju.
Yow sëñ Babacar Si nga waatee rawal li nga waat dëgg la.
Maa la ko wax. Parce que Sëriñ Babacar Si wóor na Yàlla loolu dem see jooy ba wadd, dama see jooy ba wadd, ñëpp a si jooy, ñëpp ñëpp. Mu dem manigance man ko ba pare mirage, ñu mirage, mu jënd kër gi 4 millions te xam kenn xam nu mu def ba ñu am kër gi. Man mii sax aw ma sax benn un franc, joxuma dara parce que maa ngi duñu laalante. Man let la bañ, du ma laal ndax man damay wax dëgg nii dama réew, ma réew ma de, damay wax dëgg lu am.
Waaw, yow ngay nandite dangaa faale kenn. Mais Didi, yow di neen wax dama war a dem nii 7TV maag DJ If, waaye live bi 5100 personnes ñu ngi toog, waaye foog ma dem, dama war a sañse dugg ci benn lien dem def foofu direct. Waaye suba incha allah 21 heures heure Paris ci lay live, dañuy ketalaat ñii ñu xool fileeg suba ñaata la ñu am, objectif 10 millions, parce que faaw ñu jël avocat xeex lii dafa yomb. Su ko defee yow ci diggante bi waaw bu live kii moom ku ko topp seetaane bi du tëdd, waaye su ko defee yow moom xam naa ne ku la topp seytaane du nelaw.
Ah waaw, fa ngeen xeex kay dafa yomb. Waaw, dafa yomb, c'est pas normal.
Yow xam naa yaa ngi jël poobar ak kaane buggoo dara sedd, waaye amul problème. Ñun neen xeex ci dëgg rek, neen ko xeex ci dëgg, ñu am dëgg, ndax Yàlla mooy dëgg. Allahu haq huwal haq.
C'est pas normal, toute une famille, famille entière, kenn du wax. Ku wax ñu bedd la wala ku wax doo duñ la dina sa ceeb. Géwél yi rek ñooy wër di wax, xale tamit ñooy wër di wax. Pourquoi ñëw dañoo xamal dara, xamul ñu dara bay wër di wax. Dama mer, dama mer.
Waaw, léegi man li ma jaaxal mooy ay géwél lay wax ak ay artiste ak théâtre kat, ñooñu rek kay wax.
Ñoom doo ngay wax ba damay tiit sax parfois bu ñuy wax ñoom. Dama naan ñii est que ñoom jee bu ñuy wax ak ñoom jee bu ñu xam benn la. Xaajul bokk jee bu ñuy wax ñoom jee bu ñu xam bokkuñu.
Non, yéen jee bi ngeen xam mooy ki bëggoon a déporter fa Kasema bo ak ki def lii doomi ami fay bi.
Voilà.
Yéen jee boobu ngeen xam.
Man jee boobu laa xam. Man jee boobu laa xam.
Yeah. Mais ñoom jee bi ñu maanaam ñun ñoom jee bi ñu commandé mooy jee buy tabax daara yi, di tabax jumaa yi, di faj nit ñi, di defar hôpital. Ñoom jee boobu leen ñu livré.
Voilà, xam nga jee tamit dafa doon jouer théâtre, dafa mën jouer, dafa intelligent, dafa mën a jouer. Capable na la woo di jooy tout de suite sans rien te saxul sax jooy ndax dafa mën a jouer. Man moom ànduma ak moom tey, ànduma ak moom suba, damaa ko wax sama baat ca kaw, Ami Diouf laa àndal tey, moom laa àndal suba, te yàgg naa ko wax, Ami Diouf laa àndal waaw. Ndax c'est pas normal ñu def xale bi.
Didi, Yàlla nga gudd fan.
Amin amin.
Dinaa la woo ci kanam incha allah, dégg nga.
Waaw, incha allah, merci beaucoup Cheikh Ahmed.
Jërëjëf.